Salaamaaleykum Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox rendez-vous ci bis bu mag, muy le 8 février, arène nationale. Ah, muy lamb simple lu mësul am Sénégal. Mise bi 20 millions la. Jam Production ak Buzz Pro tëggu ko. Gars yi, ñu ngi woo amateuru lamb, di woo Sénégal yëpp, ngeen ñëw seetaan ci ko.
O fog Sénégal, o fog amateur, njom ka moseer na jeg ten jegu de. Xar jegu mise 20 millions mana na arène nationale, ten jegu le 8 février.
Loolu lu rëy la de, 20 millions ci arène nationale le 8 février. Ku tëgg loolu?
Pose a leyu fo Jam Production, den ngoytuyo ma ngoytita arène nationale.
Laa ilaaha illallah, loolu bés bu mag la, ne ko amateur yëpp waaj. Képp ku ngeen musul gis ci lutte simple, di ngeen ko fa gis.
So i inooranga maaga, i leya nuun ne xara ref ka duo fa Mbayang Loum fo an Momo Ngom.
Le duo de choc.
Kon Sénégal, nu ande amateur ke jaratan nu leyel xar fo xar a ref ka, a billet ke yit xar fo xar a ref ka.
Bëgg seetaan loolu, demal ci Canal Plus Lutte TV 361. Ñi ko amul, dem leen wuti ji ko, gratuit nga koy seetaan.
A leyanam nu mbika bo mbuga njika billet ka 4000, 10 000, o xaaga toñate nuun de, a xoya nuun no njom.
Déedéet, tooñuñu kenn. 4000 francs ak 10 000 francs dong ci billet kese.
Kon koy bes faaga nuun way ngoyel ten, kulu xu andoona yee amateur refo fuuda njom no xar Canal Plus den ngoyu nuun. A leyel nu mbuganga no mbuud xan nu mbi Canal mbi'o 361 Lutte TV, nu mbudin no gratuit to nu ndabid ke tig.
Diaspora bi moom xam ngeen ni muy demee. Dem leen ci Lutte TV wala ngeen dem ci seen affiche.com, jënd seen ay code, toog seetaan lamb ju rëy ji.
Kon koy o fog Sénégal, nuun um xoya amateur ke, xana jeg ka betna nuun pir ka andoona yee xaye nu ngija mbuuda den no njom, den na mbaaja njom naaga, yaam koy 20 millions kaaga refe xa caaxaan de. Soɓiid yo in le 8 février kam arène nationale.
Kon mi ngi noonu, le 8 février, ku ñu fa dëgg ne nu masta.
Non, oui, li la ma da koy dugal.
Boy Ka.
Waaw.
Pikine laa la fekk de.
Maa ngi nii.
Waaw.
Fi nga ma fekk.
Waaw.
Sama frère.
Waaw.
Maa ngi fa nii. Bou Siteu, dégg naa li nga wax.
Fekk la sa doom day gàkku.
Gàkku, Gàkku Biscuiterie.
L'international.
L'international. Doo ko dégg kii di ko way. Waaye nu mu tudd, Ibro Naaja.
Waaw.
International baa ngi nii.
Wally sax am koy.
At yëpp moom la ñuy way.
Léegi.
Fekk fi Père Pala, sama papa.
Fekk fi Père Bara sama, mais yow sa combat ak Bou Siteu.
Waaw.
Dafa taxawoon, dama déggoon ñu ni taxaw na, Baye Ndiaye taxawal na ko.
Waaw.
Quelque temps après ñu gis Bou Siteu ak Fils de Tigre taxaw. Lan moo yàq sa combat
Bu dafa daw, dafa rocceeku. Lu nooy lay wër. Dégg naa la nga naan mbër bu xuuge. Mbër bu xuuge bu la jàppee da lay damm. Dégg naa ngay wax loolu, naan mbër bu xuuge moo la daan.
Na leer de.
Fils de Tigre dana la duma daan la, bu la leeree muy sa jàmm.
No foo teg loolu?
Waaye Fils de Tigre ko mën waay.
Gëm nga ni Fils de Tigre
Bu amul doole. Ah Lamine.
Yow te yow Yow yaa mën Fils de Tigre.
Bu amul njëriñ. Maa mën Fils de Tigre, maa mën buur.
Gëm nga ni Fils de Tigre day daan Bou Siteu?
Day daan bu, day daan bu.
Foo ko teg yow?
Moo ko ëpp doole. Moo ko ëpp doole foofu, da koy duma daan ko.
Yow koy soutenir ci ñoom.
Bu daan baax na, mais xam naa ne Fils de Tigre da koy daan. Mais lan moo ko ëpp doole?
Mais minimiser bi lay Bou Siteu di minimiser ku Boy Ka ku mu daan tapatub làmb nga.
Ba pare, ba pare. Waaw, ba pare nangu bëre ak man.
Boy Ka ku mu daal doo mbër.
Waaw.
Ah, booy bi dafa wow. Moom daa mel day génn sax ci cadre.
Di ma minimiser ba pare nangul bëre ak man. Parce que minimiser kay da ngay ñeme ko, ñeme engagé, ñeme engagé ko. Le 5 bi la, le 5 avril bi si kii saa kees Modou Lo bi, maag moom dañ ci waroon bëre, mu roccee ko daw jëli Fils de Tigre. Fa nga dal nag nooyul, boo yaakaar ne Fils de Tigre nooy na nga sa bopp, Fils de Tigre moo la ëpp doole.
Te kuy duma daan ko.
Da koy duma daan ko, moo ko mën.
Ah bon?
Waaye Fils de Tigre ko mën. Ah, Fils de Tigre la mën, da lay duma daan la. Fils de Tigre moo la mën.
Fils de Tigre yaa ko jàpp du ma ko
Fils de Tigre la mën, da lay duma daan la, moo la ëpp doole fuuf, yow moo doole. Waaw, liggéeyoo.
Non, mais Bou Siteu mi ma gis muy squat, gis nga temps yi li mu doon squat ba xaw a daanu sax.
Waaye bu daa Bu daa attan, bu daa am njëriñ, bu amul doole.
Di yéeg dune.
Xanaa sa buur, man ba ma gisee buur mu simee ko, ma gis lii dama rus. Yii dafa bàyyi comme jeeg boobu di nàmpal. Wóor na Yàlla.
Léegi Bou Siteu su fekkee dafa daanu wala mu daanu yëpp, ndax pare nga pour bëre ak moom?
Bu daanoo du ma ko jege, bu daanee nag ma may ko sens. Xam naa ne mënul daan moom, man xam naa ne du daan, mais bu daanee ma may ko sens. Noonu la demee. Waaw Lamine, loolu am, loolu am Lamine.
Non, yéen ñaar mënu ñàkk seen combat, mënu ñàkk.
Bu taxawee ma rey ko rek. Dama koy benn voyage laa koy def. Bu moom benn voyage laa koy def. Bu du ma ñaan, bu may bërëm du ma ñaan, dama ñëw taxaw. Ngam contact laa indi sànni ko fële.
Mais bu bi bëre woon ak ay Laurent, ay Malick Ndiaye, bokkul ak bu ma gis ni, bu bi ma gis ni, bu entraîné day xeex, di boxe, di yéeg dune, di contact, ma fekk ko écurie muy contact ak bébé guy.
Non, doole da ngay toll foo xamante ne da nga ko doon bu yeex bi mënatul am doole.
Ah, yax.
Yow xanaa gisoo bu yeex yàqu na, bu si mee ko ni mel.
Waaw, léegi nag bu fekkente ni bëriwul ak bu ma ngay bëree jeeg wes wes.
Waaw.
Léegi ñan adversaire nga yaakaar ni buñ la ko joxee ci guddi yi di nga leen jël?
Man na doon per baaw, man na doon buur bu am coow rek.
Comme ñan?
Ku mel na Laurent Ndiago di nga am na combat.
Am na combat,
jël Jokal, xam nga man la waroon jël, tapet la.
Waaw, ak kan?
Tafa Gueye 2 nañu ñu bëre. Booy la jàpp leen nokkat na ñëw ma may ko chance. Booy rek lay nokkatu. Booy rek lay jàpp leen nokkatu.
Booy bi dëkk Grand nu mu tudd?
Papa Bari Bari.
Nañu ñu bëri maag moom.
Eh.
Daa tëdd di dellu rek.
Déet, déet.
Waaw.
Ah, man damay liggéey de, man maa ngi entraîné.
Kon ay Cheikh Ñang ak yëpp kuñ la ko.
Cheikh Niang sax bu ma ko joxee mu jël.
Paris.
Barke Serigne Saliou.
Ko tudd tudd moom.
Bébé Elton na ñëw, man dékkee ko. Moom dégg naa fële daa moom daa.
Amadia.
Tànk yi baaxul. Amadia bu ñëwee, surtout Amadia, Amadia laa gën a soxla.
Bébé Elton sama mbër la.
Amadia laa gën a bëgg man.
Amadia la man de.
Barke Serigne Saliou, su ma ko jàppee daan ko. Fekk naa ko fii arène nationale keroog jour bi ñu bëree. Fekk naa ko ci cimikaay mu toog. Ku ma jàpp du ma ñooñu.
Bay moo Amadia combat la.
Lamine. Lamine, depuis ma bëree ba léegi cinq combats yàqu la naa ko. Booy bu ñu jox sama avance nga damay xool ci kir caaco lu ñu ko jëkk a jox mu daw delloo ko. Semaine père Babou ne ma may ko, ñu may ko semaine yàlla mu jékki-jékki daw jëm jëli Gris 2 ci nu mu tudd Bousse 2.
Waaw.
Ñu joxaat ko kii nu mu tudd Bour Siteu. Mu rocceeku. Da booy dañuy daw doo wax mais doo comprendre.
Ñaar nga fi waxagum.
Ak kii nu mu tuddati Sigil bu yëmbal.
Waaw.
Sigil.
Waaw.
Waa jàmbaar doon dox suñu combat. Assurance moom moo woo téléphone ne moo Sigil estafam d'accord uñu. Kon ci ñoom la yàqoo, man yàqoo ci man.
Ak kan?
Man combat bu may jox dama naan carrément dinañ laaj ba mu pare. Dana fi joxaat boobu dëkk fële lu mu tudd jàmm gën. Estafam d'accord uñu.
Man booy.
Ko ba Giro Seras xaw ma.
Giro 2.
Waaw, estafam d'accord uñu. Ma pare waat. Booy dañuy rocceeku comme ginaar.
Përxa.
Xaadim Ñaa, Xaadim Ñaa promoteur.
Ma ne ko pare na ci xaarim la desee de.
Non, la bëgg a jox.
Ii, përxa da lay yenu de.
Man du ma delloo avance su mbër.
Përxa da lay yenu.
Waaye Lamine yow booy mënuñu ma yenu.
Combat mënul taxaw parce que différence de poids bi dafa bari.
Ah,
Te mbër bu ngeen ëppantee 15 kilos, combat bi.
Est-ce que, non, est-ce que ëpp na ko 15 kilos?
Ëpp na ko 15 kilos.
Père Pala, gars yi mën nañ maa ëpp nii, mais ku ma jàppanteel.
Règlement laa lay wax. Mais bu dee bëri la.
Waaw. Waaw, loolu jaar Waaw.
ñoom ñëpp mën nga bëri.
Yaa ngi dégg booy daal bu bëggee dégg-dégg instant bii nag maag Caatu Fass la bàyyi di wax. Le 5 avril.
Taxaw na boobu.
Waaw, bàyyi na loolu lañ kalee gun instant bi nii. Pour saa kees Modou Lo bi benn voyage laa koy def.
Caatu Fass mënoo ko def.
Benn voyage laa koy def, maa la ko wax.
Mënoo def Caatu Fass.
Ñoom ñëpp benn voyage laa leen def. Booy maa leen mën fop.
Loolu kay maa la ko wax fii, Caatu Fass mënoo ko def benn voyage.
Lamine, Lamine, gars yi balaa ñu maa xam, billaay wallaay, balaa ñu may xam.
Nga daan Caatu Fass.
Lu lamb di gën a dox ñu may gën a Dégg nga ma la wax xanaa, lu lamb di gën a dox ñu may gën a xam.
Boo daanee Caatu Fass ñu moom.
Dama leen dàq bëree, gën leen a ñeme géew, ëpp leen fit. Te Lu lamb laaj dama koy def.
Yaa Bou Siteu ko mag. Yaa Bou Siteu ko mag.
Bou Siteu moo man dama Bou Siteu bu mu ñëw sama koñ fii, barke Serigne Saliou moo mag. Bi mu ñëw sama koñ fii di ñëw di seet si ñoom sama benn boy bu ñuy wax ñoom ci sama benn gaan bu ñuy wax kii Jibi.
Waaw.
Booba man bëreegu ma sax arène.
Ban année nga?
96, 1996 laa barke Serigne Saliou, 96 laa, Lamine.
Kon xale nga.
Billahi 96 laa.
Kii bu ne 96 la.
Barke Serigne Saliou, 96 laa. Le 24 février 1996.
Leer père Bara ki ñeme ko ko jox at yu gën a néew.
Barke Serigne Saliou Mbacké.
2000 ak léegi ñaata la? Du 26 ans.
Waaw.
96 maanaam 30 ans.
Waaw.
Waaw, 30 ans.
Le 24 février 1996 laa. Le 24 février 1996 moom laa.
Kii ak Modou Anta ko war a mag.
Modou Anta man.
Modou Anta man.
Thiès.
Waaw yow.
Modou Anta.
Lamine lu muy wax?
Sans frontière.
Sans frontière.
Frontière.
Non, ay génération lañ.
Génération.
Sans frontière mooy booy bi ànd mooy kii mooy booy kii bi.
Ah.
Nu mu tuddati?
Gaston Production.
Mooy Waaw yow kooku man maa gis nga naa yow looy wax ni la ilaha illallah.
Kii ànd ak làmb la quoi.
Xanaa waxu mën a dami leel mu bopp bi leel.
Waaw.
Waaw, kooku di paa. Man da paa la. Yow lay wax ni.
Non.
Man da paa la.
Modou Anta magul la de.
Barke Serigne Saliou moom mag. Lamine, man 96 laa. Dégg nga la xanaa?
Jaadu na.
Billahi 96 laa.
Père Bara kii ak Jamaïcain ko war a mag.
Ay Jamaïcain mën naa jur kii.
Jamaïcain waaye ñooñu ay paa lañ waaye yow Lamine looy wax nii? Ñooñu dañoo gàtt nii leen toll mais ay mag lañ.
Musurum la.
Waaw.
Xam nga musurum.
Du màgg noonu la mel.
Non, kii xam nga kan laa yaakaar ni moom la maasee.
Du màgg.
Kan du màgg?
Babacar xaritu Lamine Seck, Babacar bu gàtt.
Kuy Babacar?
Babacar.
La ilaha illa Babacar. Babacar am na 50 ans.
Yaa bës.
Bës man.
Bës bu Lutte.
Lutte TV. Ah père Babou nag bu ngeen di wax nii yéen tamit.
Bës xale la, 93 la.
Ah mais moom mag. Bës xanaa waxoo Ibrahima Bës mais na sa patron. Non, Bës moom mag fuuf loolu daa mën a ne.
Ay morom ngeen de.
Non, billaahi.
Waaye kii mag bës la.
Barke Serigne Saliou Bës man moo ko mag. Barke alxuraan. Yow lay wax nii. Lamine yow tamit. Lamine yow lay wax nii kay.
Kontaan naa ci yow mon ami.
Waaw, maa ngi nii rek. Non waa ji yaa baax, kenn du la woo ngay bañ a jël.
O fog Sénégal, o fog amateur njom ka moseer na jeg ten jegu de. Xar jegu mise 20 millions mana na arène nationale, ten jegu le 8 février.
Loolu lu rëy la de, 20 millions ci arène nationale le 8 février. Ku tëgg loolu?
Pose a leyu fo Jam Production den ngoytuyo ma ngoytita arène nationale.
Laa ilaaha illallah, loolu bés bu mag la, ne ko amateur yëpp waaj. Képp ku ngeen musul gis ci lutte simple di ngeen ko fa gis.
So inooranga maaga i leya nuun ne xara ref ka duo fa Mbayang Loum fo an Momo Ngom.
Le duo de choc.
Kon Sénégal nu ande amateur ke jarata nu leyel xar fo xar a ref ka, a billet ke yit xar fo xar a ref ka.
Bëgg seetaan loolu, demal ci Canal Plus Lutte TV 361. Ñi ko amul dem leen wuti ji ko, gratuit nga koy seetaan.
A leya nam nu mbi ka bo mbuga njika billet ka 4000, 10 000, o xaaga tooñate nuun de, a xooya nuun no njom.
Déedéet, tooñuñu kenn. 4000 francs ak 10 000 francs dong ci billet kese.
Kon koy bes faaga nuun way ngoyel ten, kulu xu andoona yee amateur refo fuuda njom no xar Canal Plus den ngoyu nuun, a lay nu mbuganga no mbuud xan nu mbi canal mbi'o 361 Lutte TV nu mbudin no gratuit to nu ndabid ke tig.
Diaspora bi moom xam ngeen ni muy demee. Dem leen ci Lutte TV wala ngeen dem ci seen affiche.com jënd seen ay code toog seetaan lamb ju rëy ji.
Kon koy o fog Sénégal, nuun um xooya amateur ke, xana jeg ka betna nuun ye pir ka andoona yee xaye nu ngija mbuuda den no njom, den na mbaaja njom naaga, yaam koy 20 millions kaaga refe xa caaxaan de. Soɓiid yo in le 8 février kam arène nationale.
Kon mi ngi noonu, le 8 février ku ñu fa dëgg ne nu masta.